Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki daara ji, maa ngi leen di nuyu, sëriñ Xaadim, sëriñ Xabaan ak mbokk yëpp. Mbokk mi laaj ne koo xam ne du ab jullit, bu la rombee nuyu la, wax la asalaamaaleykum, ndax noo ko war a faye? Waaw, boroom xam-xam yi la ñuy wax ci ahlul kitaab, dañuy wax ne de su leen njëkk a nuyu nuyoob lislaam boobu, waaye buñ la ko nuyoo it neel aleyk, aleykum wala aleyk wala wa aleykum, ndax loolu cosaan la nag. Mooy yahood yi dañ daan romb jullit yi léeg-léeg ñu leen assalaamu aleykum, nga xam ne day mel ni assalaam lañ wax, fekk assaam lañ wax. Saam mooy almawtu, te yal na ngeen dee lay firi. Yonent bi alayhi salaam ne na ngeen wax aleykum ci yéen, mel ni da ngeen leen delloo ñaan gi ñu leen ñaanal, ñaan Yàlla googu Yàlla mu du nangu seen ñaan ñoom, bu ko defee ñaanu jullit gi nag mën na ko nangu. Loolu la ñuy santaane. Kon day mel ne bu la rombee, ndax ginnaaw wax ji xamoo dëgg-dëgg lu ma wax, nee ko rek aleykum wala wa aleykum. Teewul nag borom xam-xam wax ne bu dee beneen nuyoo nag bu dul nuyub lislaam moom mënees nañ ko nuyu, rawatina suñu nuyoonte yi nga xam ne moom ndax yee ñaan Yàlla yërmande, mucc ak yërmande ak barke Yàlla na wàcc ci yéen, loolu ab yéefar yeewu ko. Waaye nag na nga def ak na waa kër gaag yooyu nga xam ne moom ay maslaa rek la, waaye ñaan yooyu nekku ci loolu, mënees na ko nuyoog ahlu kitaab moom, wala ku dul julli sax nag, ku dul ab yéefar. Waaye ñaanal leen ñaan gii nag moom ñoom yeeyewuñ ko ko ñaan, moo tax ñuy tere fay leen noonu ñuy fay ab jullit. Loolu la ci borom xam-xam wax, rawatina ci masab Imam Malik bi ñu nekk. Wallahu taala alam. Mbokk mi di laaj lan mooy munkar. Munkar mooy lépp lu Yàlla araamal, sharia tere ko, loolu munkar la. Kon bépp lu bon loo xam ne lislaam da ko araamal, ci lislaam dañ ko araamal wala ñu tere ko, loolu munkar la. Moom la islam wax ne ku gis yéen na ko tere. Kon ku gis lu bon muy xew fenn, na nga ko tere ci dindi ko ci sa doole, wala wax ba nit ñi dégg ko, ñaaw la ko, ñoo ko def ba ko, wala nga yéene ko ci sa xol. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne kuy naafila yàggal taxawaay yi te rakkaay yi bañ a bari, ak baril rakkaay yi te néewal te gàttal taxawaay, lu ci gën? Loolu bokk na ci masala yi nga xam ne waroom xam-xam yi dañ cee wuute, rawatina ci biir mazhabu Imam Malik. Ci mazhab bi ñaari wax am na ci, wax ju wax ne yàggal taxawaay yi moo gën, ak ñu wax ne guddal baril sujood yi rakkaa yi moo gën. Te loolu sëriñ bi radiyallahu anhu wax na ko ca Masalikul Jinaan, damuy wax ne wuute nañ ci naafila, waxtalafu fi nafli hal tuulul qiyaam afdalu am kufru sujudihi l maram. Wax ne kenn ku ne ci ñaari wax yooyu ñi ko wax am nañ dalil, maanaam du waxi bakkan, kenn ku ne am na dalil. Maa ñi wax ne sujood yi bari moo gën, dañoo wax ne sujood xadis saxal na ne day saa bu nit ki sujootee ay bàkkaaram day wadd, saa bu jengee jëm ci sujood la sujood rek ànd ak toroxlu, nee na bàkkaar yi day tasaaroo ci ndoddam ba mujj day set yi bàkkaar. Mel ne kon sujood yu bari yi day tax say bàkkaar di gën, ngay gën a set yi bàkkaar. Waaye am xadis bu wér boo xam imam Muslim moo ko nettali, wax ne julli gi gën ci julli yi mooy alqunuut. Sëriñ bi firi ko ne mooy antu tawala, wa jaa fi lxabari anna afdala salaatina alqunuut, an tutawala mooy yàggal taxawaay. Te loolu it nag sax na ci ak yeneen xadis yonent bi alayhi salaam daan na taxaw ba tànk yi newi, léeg-léeg mu jàng saar yi bare bari nag boole Baqara ginnaaw Fatiha, Ali Imran, Nisaa yi door du ko. Kon yëpp a baax, waaye day mel léeg-léeg nit ku ne nag am na xaala bu ñu toll am lu gën ci moom. Kon day mel ne foo dal koo xam ne bàkkaaram bari na, mu bëgg seti bàkkaar, di baril rakkaay yi te gàttal taxawaay yi day moo gën ci moom. Waaye léeg-léeg mu am koo xam nag ndax yax bi rot ci gi gën moom xadis bi ci rot yàggal taxawaay la wax, te loolu it bokk na ci li koy dëgëral yonent bi alayhi salaam sax na ne daana taxaw ba tànk yi newi, kon taxawaay yàgg. Te wax nañ it mësta weesu ci koor ak lu dul koor 10 rakka ak sawa witar. Kon mel ne daawul doon rakka yu bari loolu, waaye taxawaay moo daan yàgg.
Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne ndax kuy ñaan ñaanal lu mel ne néew, nee na dafa gis ñoo xam ne buñ ñaanee ba noppi ñenn ñi dañuy dëpp seeni loxo tifli ko ci, ñenn ñi di tifli ci suuf. Muy laaj li ñu war a def ci loolu. Waaye li ñu xam ci ñaan day tàllal ay loxo, boo noppee nga raay ci sa kanam, waaye tifli ci sa loxo sax rotul ci lu ñu xam ci ñaan yi nga xam ne mooy ñaan yi nit ñi ñaan ñi rek. Loolu ci mocc fuy metti wala kuy tëdd di léemu foofu la rot. Wax nañu Yonent bi salaam daan na jàng fa lixlaas fàllaxi naasi, tifli ko ci loxoom, raay ko lim mën a raay ci yaramam buy tëdd. Waaye fuy mocc it fuy metti mën nañoo jàng ay ayat, tifli ci loxo raay foofa. Amma bu dee ñaan yi ñaan sunu borom rek moom li ci sax mooy da ngay tàllal say loxo boo noppee nga raay sa kanam, waaye amul tifli. Te boo demee ci Masaalikul Jinaan bi sëriñ bi tudd teggiini ñaan, tudd na yi ci aju yëpp, waaye ak waxu ci fenn tifli. Ñaan tàllal say loxo la wax, boo noppee raay sa kanam. Loolu bokk na ci mat a bàyyi xel. Fuy metti wala kuy tëdd di léemu ak kuy mocc fuy metti moom rot na ci tifli ci sa loxo mooy wal doora raay foofa. Waaye bu dee ñaan Yàlla ñii rek ay aajo yooyu moom tàllal loxo yi lañ bëgg boo noppee raay sa kanam. Bu ko defee nag bu fekkee keneen ngay ñaanal da ngay jàng ñaan gi yéene yool bi mu dal ci kooka. Moo tax nga dégg kilifa yi dañuy wax ne jàng leen nangam te yéene ko yool bi. Kon mooy jërut tifli fenn, jërut tifli fenn, jàngal rek li ngay jàng boo noppee yéene ko yool bi. Loolu mooy liy jàng ci téere yi. Waaye bu dee fuy metti nag wala kuy tëdd léemu nag moom sax na ci sunna si alayhi salaam tifli ci say loxo raay ci sa yaram fi nga mën a raay. Bu dee ci ñaan yi rek nga raay sa kanam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne bu ay jullit ak i yéefar faatoondoo woon ci benn fitna ci anam goo xam ne kenn mënta xàmmee kenn, nu ñuy def ngir xàmmee jullit ñi buñ dikkee bëgg a jël seen néew ngir defal leen li lislaam santaane? Waaw, bu fekkee ne day lépp ci loxoy jullit rek dañuy sang ñëpp, sang ñëpp, jullee ñëpp. Waaye nag xàjjale leen ci yéene. Bu ñuy jullee moom dañuy yéene ne jullee gi ñi ca doon jullit képp lañ yéene jullee gi, waaye ñëpp la ñuy yóbbu nag suul leen fa ñuy suul jullit. Bu fekkee nag ne day ñoo xam ne ñenn ñu ne dañoo bëgg a jël seen néew moom, loolu moom ci charia xaw ma ci at lu dul gëstu yi ñu mën a gëstu bala dal seen xel ñu def ko, xaraa yi ñu mën a sukkandiku ba gis ci ñoom luy firndeel ne kii jullit la ñu wala ke xàmmikaay yu ñu am daal luñ ca def seen kem kàttan, loolu la leen Yàlla sant. Waaye bu dee ñoom ñëpp nag kilifteef gi ci loxoy jullit yi la nekk moom dañuy defal ñëpp li ñuy defal jullit ñi te ràññeetle leen ci yéene. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne gin lislaam daganal na jullit bu góor takk koo xam ne du jullit, ahlu kitaab. Muy laaj kon su ko takkee ndax da koy bàyyi ci diineem wala da koy dugal ci lislaam, ak it bu ci amee doom, doom yooyu ndax danañ donn seen bàyyi. Waaw, lislaam de daganal na ab jullit takk ahlu kitaab. Ahlu kitaab nag mooy koo xam ne ci diine ahlu kitaab nekk na, ab masixiya la wala mu nekk ab yahudiya. Waaye koo xam ne gëmul jën diine yi wàcc Yàlla nag, kooka moom daganut ci ab jullit mu takk. Kon sart bi mooy mu bokk ci ahlu kitaab. Kon jullit daal sañ naa takk ku dul jullit, jullit bu góor sañ naa takk ku dul jullit ci sartu na bokk ci ahlu kitaab. Su boobaa nag ñoom nañuy mayee noonu lañ la koy mayee. Soo ko takkee nag du sart nga dugal ko sa diine, sañ nga ko bàyyi ci diineem mu doon ab chrétien, yow nga di jullit ngir àndi sëy. Loolu islam daganal na ko. Su boobaa nag yéen ñaar ku ca faatu sa morom du la doon, ndax doon nante dañ caa sart ñaar ñi ñu doon ay jullit. Doom yi ci juddoo yëpp nag ay jullit lañ leen di jàppe, ndax nit doom diine baayam lañ koy yéegal. Kon doom juñ am rek dañuy jàpp ne baayam ay kilif ke ab jullit lay doon. Moo tax seen baay ku ci màgg nag tubbi génn ci lislaam nag kooku loolu leneen la. Waaye fii moom liñ jàpp am mooy ne dañuy jàpp ne seen diine baay la nekkoon ay jullit lañ. Kon nag ñoog seen baay ku ca faatu ka ca des la doon. Wallahu taala alam. Muy laaj nee na bu tegoon am ndox nee na lu mel ne warga sottiku ca wala attaaya ba ndox ma soppiku, waaye ñu teg ko lu yàgg ba la ci soppikoon dañaat, ndax ndox moomu danañ ko mën a jàppe?
Waaw, li ñu jàngoon ci loolu de mooy am ndox bu ca sobe demee ba soppi ko, waaye mu jékki-jékki soppi ko ko dañ ci lu dul ñu sotti ci ndox, ci defuñ ci dara daal, xanaa dafa jékki-jékki rek loola naaw. Su boobaa wuute am na ca, waaye lay raajeex mooy ba tey sobe la. Loolu nag mooy bu fekkee ne la ko soppi woon sobe la, waaye bu fekkee ne li ko soppi woon lu laab la nag, saa bu loola dañee ndox ma day nekkat mu laab mën a laabal. Kon li mu wax nga xam ne war attaaya la wax ne moo ci def attaaya lu laab la. Kon ndox mi taahir la waaye nekkutoon tahuur, mënta laabal. Waaye su fekkee ne dañ koo taaj lu yàgg ba la soppi ko woon ci ndox ma lépp naaw dem te du kenn defu ci dara, ndox moom day mën a laabal. Waaye bu doon sobe nag moo ko soppi woon, bu dañee moom ba tey wuute am na ci, waaye lay lëng mooy ba tey kon sobe la wala su jàpp. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne ndax xeeti bu lu mel ne boisson yi, nee na bu demoon ba ñu teg ko lu yàgg ba mu jekki-jekki nee na ndox mi boisson bi léegi sëfatul dara, xeeñatul dara, ba mënisu ko xamee te ndox, ndax da mën a jàpp? Loolu sëñ bi mënta am, li ma jàpp mooy mënta nekk. Boisson mënta yàgg-yàgg ba ñu wax ne moom ndox mënisu ko xamee. Suukar sa ci nekk moom bu yàggee kay xeeñ lay gën a def wala mu forox am yeneen, waaye am ma dellu doon ndox moo xam ne sëfatul dara, xeeñatul dara, nurutul dara, loolu mbokk yi góob mu ne mën naa nekk. Waaw, wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ndax nee na lekk jësi dagan na. Waaw, jësig rabu géej la, ñu tudd baxari yu la, moo génn yi ñooy bokk at, lekk leen dagan, doonte dañoo métti, ndax yooyu jërul ren, rabu géej jërul ren. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne ndax ku fekk jësig ju dee ci pegg tefes xamoo lu ko rey na sañ koo lekk? Waaw, bu dee atteb sharia de mooy meddum jësig du sobe, ndax meddum géej la. Amaa nag lu dee te xamoo lu ko rey moom wóorut jamono ji ñu toll, mën naa lekk posen bu ko rey, boo ko lekkee moññ la dara. Waaye bu la leeree ne lu yor nekk ci moom du sobe daal, du sobe soo xam ne nii terewuñ ko ngir ne sobe la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne alquran buñ ko bindee woon ak sobe luy atteem? Loolu lu xaraam la. Bu ko nit ki jubloo yi sax nag mën na ko yóbbu ci kéefar, ndax doyo dal alquran la, ndax sobe wala su ko bind alquran. Loolu bu amee dañoo war a lakk mushaf ba doom ba ñu gas ko suul. Lu mel noonu siiw na ci Iraq, ñu wax ne Saddam Hussein am na kaamil boo xam ne deretam la ko bindee, lu mat 27 litre ci deretam ci la ko bind ci les années 90. Xam ne daf daan toog docteur bi saa bu ne, saa bu dikkee jël ci moom deret, nee na ñu jox ko benn artiste boo xam ne dafa doon dessin araf yi, mu nekk ci la bind kaamil ba. Waaye kaamil boobu la ci borom xam-xam dañ ko war a lakk, ndax sobe waree su ko alxuraan ji ni mu teddee ni màggi waree su ko def loo xam ne sobe la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ndax jigéen sañ naa am ci wurus, xëy na or la bëgg a wax, ay dàll, lu mel ne dàll wala ab lal. Li lislaam santaane, téere yi jàngale ko ci jigéen lim sañ a jëfandikoo ci or ak xaalis, muy fidda ak dahab, mooy lu ñuy sol. Lépp lu ñuy sol rek dagan, donte aw dàll la. Kon ay takkaay yi muy takk wala mu di ko def ci boppam, yu mel noonu lépp dagan na, waaye nag foofu la yem. Lu génn lu ñuy sol ci yaram lu daganut. Kon ab lal du dagan, ay àndub cuuraay bu muy def or wala ab kaas wala yu mel noonu dara daganu ci, ba ci bantu sungalukaay wala peñe bu ñuy peñe woo wala yu mel noonu. Waaye daal loo xam ne lu muy sol ci yaramam la, moo xam ay takkaale wala yu mel noonu, loolu lépp bu caw daal loolu dagan na. Loolu la téere yi jàngale. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ndax góor sañ naa takk ci or lu mel ne ak ceinture. Nee na góor liñ ko may ci takkaay mooy benn jaaro xaalis boo xam ne bu mu ëpp 6 gramme. Benn jaaro xaalis boo xam ne bu mu ëpp 6 gramme, loolu lañ may góor mu takk ko ci ay takkaay. Wala boo xanaa bëñ bu yànq wala bëñ bu yàqu mën na ko defaree bëñu or moom lu ne ci moom. Amma ay takkaay, ay ceinture rek yu mu mën a doon, loo xam ne xeet yooyu la moom, jigéen lañ may lu ñuy sol. Lépp loo xam lu ñuy sol moom may nañ ko jigéen ci or.
Xaalis bu dee góor benn jaarab xaalis wala bëñam moom moo xam benn bëñ ba lu ko ëpp moom may nañ ko mu def ko bëñu or bu dee aajo moo ko waral wala bëñu xaalis. Waaye ay takkaay ak lu mel ne ay seen rek yooyu moom dëgganul góor di ko jëfandikoo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne ndax dafa am góom boo xam ne nii bu nekkee ci nit day tax du mën a jiite julli. Waaw, xam nga saa bu fekkee ne góom bi daal nit ki mi ngi ànd ak sobe soo xam ne dañ ko jéggal mu di ko julliwaale, kooka dañuy tere mu jiite koo xam ne sobe soosa nekkul ci moom. Kon bu dee góom buy génne deret mbaa dët, xam loolu sobe la, moom jéggal nañ ko, mën na ko julliwaale, waaye nag bu mu jiite ko loolu dalul. Kon sax bu dee góom boo xam rek deretam ci génn wala dët ci génn, loolu la koy mën a julliwaale moom, waaye nag ñam dalut moom bu mu leen ko jiite. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku woor ndax dagan na muy jëfandikoo pâte dentifrice ci bëccëgu koor gi. Pâte dentifrice boroom xam-xam dañ ko yégal ci socc bu tooy, dañ koo sib ci ko woor mu di ko jëfandikoo. Te it bu ñu xamee dentifrice, pâte dentifrice li ko tax a jóg mooy boo lekkee ba noppi. Kon nit ki bu ndogoo ba noppi sañ mën na ko jëfandikoo ak bu xëddee ba noppi balaa jàpp jot, loolu mooy li gën. Waaye jëfandikoo ko ci bëccëgu Ramadan sib nañ ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na doom joo xam ne judduwul ci yoon, ndax àq yi dox diggante baay ak doom dana dox diggante ka ëmbal yaayam, ak it ndax kooka sañ naa jékki-jékki nangoo ko ci yaayam. Li boroom xam-xam yi wax ci doom ju judduwul ci yoon de deesu ko askan ci kenn, ndax al waladu lil firaashi wa lil aahiril xajar. Koo xam ne doomi njaaloo la, kañ wax ne mooy baayam du baayam ci sharia, kon moo mu amul ñooyam, kooku day jàpp ne amul baay ci sharia. Kon amul yenn àq yi ñuy góor ci àq yi dundal ak yi demee noonu wala dëkkal, yenn waru ci góor googu. Ji xale boobu yaayam lañ koy askan, kenn du ko askan ci góor ga sax, ci yaayam lañ koy askan. Kon luñ donnante amul yenn àq yu dox seen diggante lu dul nag ak araamante. Moom cim ndoxam la juddoo, kon sañu ko takk, ay doom sañu ko takk, ay cosaanam, ay baayam ak maamam sañu ko takk. Loolu daal mooy jote gi des ci mooy ci seen diggante, waaye amul yeneen àq yu ñu seq. Kon moom do xale boobu yaayam a gàddu ay àqam, kooko nag ginnaaw yoonam nekku ci moom, kon góor ga amul droit ci jékki-jékki di ko nangu, ndax sequñ dara ci sariya, juru ko jurug yoon. Kon day mel ne lu amut la ci sariya moom lu amut dëgg-dëgg ñooyam. Kon amul ci ab wàll ba tax mu sañ koo nangu ji. Xëy na nag rafetal jëmee ci moom en tant que nit, loolu moom lislaam du ko bañ, waaye nag nañu xam daal du àq yoo xam ne dañ naan moo ko jur, xëy na du ko jur ci yoon, kon moo ko war a dundal wala moo ko war a faj wala moo ko war a dëkkal wala moo ko war a yóbbu mu jàngi wala moo ko war a yar, déedéet. Wallahu taala alam. Ne ki nga xam ne ndax nee na miraas ñii miraas, ndax suñ miraasee ba séddale xëy na ay bor am ca wala yu mel noonu, ndax ñi miraas ñoo war a topp ba kenn ku ne jot àqam, wala moom buñ xasee séddale ba kenn ku ne mu wax kami topp rek fa la seen mbir yam. Waaw, xam naa miraas day lëj-lëj yu bari da ci am, waaye kii miraas moom su fekkente ne ay bor da ca am, bokk na ci li ko war bor yooye mu wutal ko délai. Njuumte yi mu am ñaare dañuy wax diw rek mooy topp diw te duñ bind ne kañ la koy topp. Bor yi daa war a am délai. Idaa tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musamman faktubuhu. Kon bi daynin ilaa ajalin musamman, bor day am fu mu délai boo xam ne dañ naan koy ngam kañ nga mën a fay. Boo waxee délai ñu laaj ka ko kooku ndax mën naa muñ ba booba, bu ne waaw ñu bind lool ci këyit. Su waxtu ay jotee nag moom mi miraasoon kon war naa woote laaj ña waxoon ne wax sangam danañ fay, mu laaj leen buñ fayee baax na, buñ fayut ñu dajalewaat nit ñi. Bu fekkee dañuy maywaat délai baax na, buñ maywaat délai ñu tiri njaay ma, loolu mooy li war a am. Kon ñii miraas war, bu fekkee ne ay miraas amut ay toppante moom bu jeexee jeex na, waaye bu ay toppante amee nag moom mi ko doon saytu war naa bind waxtu yooye, bu waxtu jotee mu fàttali ñu ko seqoon. Bu ko defee su demee ba tiri ko jot ñu tiri ko. Waaye njuumte li mooy dañuy wax diw diw lay jox, léegi nag duñ ko wutal benn app.
Ko defee nag mën nañoo dem ba noonu mu ko waxee ay at yu baree bari, wala ñu dem ba far sax kenn ci faatu, mu doon ay bor yu fi des. Te àq yooyu nag nañ xam ne lu mat a moytu la. Kon daal di ko bind te bu waxtu woo jotee ñu topp ko, suñ mënee fay baax na, bu ñu mënta fay bu tiri jotee ñu tëj ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne koo xam ne da ngaa nekk koo xam ne yéefar la, ne léeg-léeg xam naa bu tislee ñu baaxoo def yi nga xam ne bu tislee dañ koy digal mu sant Yàlla, nga ñaanal ko yërmande Yàlla. Mu ne nag bu dee yéefar yi dañuy def lu mel noonu ci seeni làkk xëy na, ak it nee na bu feet amee ñuy ndokkelante kenn ku di ñaanal sama, muy laaj loolu ci lislaam la wax. Waaw, xam nga suñu digganteeg ñu dut jullit, lislaam terewut ñu jëflante ñoom ci àdduna jëflante bu rafet. Laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Kon albirr wal iqsaat lislaam terewut ku ko jëflante ku dul jullit te xeexu la. Kon xëy na ñaanal leen yërmande Yàlla ak njëggul lañ leen tere moom. Waaw, te su ñaanal ak njëggal moom mën nga leen ñaanal ak ci àdduna kon. Waaw, bu wér di woon na ko ñaan, mu man koo ñaanal mu wér ak jàmm, man koo ñaanal Yàlla gindi ko. Naka noonu bu dee feet yi it, feeti àdduna yi la, kooku it sañ ngoo caa ndokkeel, ñaanal ko. Waaye feetu seen luy dëgëral seen diine la ñuy bañ moom, ku leen cay dëgëral wala nga leen ci jàppale. Waaye ku ci amu xew wala lu mel noonu, école tëj, sañ ngeen a ndokkelante, vakaasu jàmm, xéewal, nangam nangam yu mel noonu. Loolu ab lislaam terewu ko ndax waaye daal ñaanal leen loo xam day tax ñu am yërmande Yàlla, ànd ak doon guñ doon ay yéefar lañ tere, wala di leen ñaanal leen Yàlla di leen jéggal ala kufrihim, ànd ak seen doon guñ doon yéefar pare Yàlla jéggal leen ca loolu te Yàlla jéggal ñooñu, loolu la ñuy bañ. Waaye manis na leen ñaanal gindiku, Yàlla gindi leen. Manis na leen ñaanal rek ci àdduna yi it aajo yi seen aajo yi àdduna yi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj wax ne intérêt banque yi nga xam ne nee na daa am ku ne ko am na ñoo xam ne am na koo xam ne dañ ko ne yow intérêt banque yi mën nga koo lekk ndax xëy na da ngay yëngu ci jàng yu mel noonu. Waaw, ñun de li ñu xam jàng ko moo di ne lépp alal joo xam ne nit ki da koo fàggu ci anam gu araam, moom mi ko fàggu ci anam gu araam dëgganut mu di ko lekk ak ku mën a doon, sañu ko lekk, sañu ko jox njaboot tamit. Waaye alal ji nag deesu ko lakk, deesu ko sànni, kon da koy joxe ñu def ko ci li ñëpp moom, wala boog ñeneen ñu néew doole mën ko jariñ, waaye moom mi ko fàggu moom sañu ko lekk. Foofu nag jànguma fuñ ci xàjjalee ki ko fàggu doon ku ko aajowoo wala mu ñàkk ko doon. Li nga xam daal mooy ku fàggu alal ci anam gu lewut te bokk na ca riba yooyu, banque yooyu, intérêt bi ñu lay jox alal jooju riba la, daganut lekk. Waaye boo ko bàyyee ci banque bi jaa ngi leen dimbale ci mooy Yàlla, kon jël ko joxe ko feneen, waaye yow bu ko jariñoo, loolu la, loolu mooy li nga xam ne moom la ñu xam ñun. Waaye wax ne moom nag sañ na ko lekk ndax xëy na da ko aajo wala nangam, wala boog moom ñam koy jox ñooyam, loolu moom bokkut ci fi sama njàng àgg. Loolu moom jàng moo ko wax dëgg Yàlla, wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne biteel yi nga xam ne day def boisson, nee na léeg-léeg nit ñi di ci def ndox di ci jàpp, te nee na boo ciy jàpp muy saf boisson, ndax mën naa jàpp? Waaw, bu fekkee ne soppee na cafka ga moom mënatu jàpp. Day mel ne biteel bu mel noonu doon nañ ko raxas ba mu set wicc, ba leer na ne dara lu bokk ci boisson ba desut, waaye fii ak day cafka wala muy xeeñal ndox mi xeetu boisson bi wala couleur bi soppiku, su boobaa mënatu jàpp moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi di laaj su jootu alquran lan lañ ci war a jàng ak ndax sañis na ko def ci waxtu yëpp wala daam ay waxtu. Waaw, su jootu alquran de sunna la ci, waaye naafila la, ateb naafila la. Waxtu yi naafila dagan ci lañ koy def, donte nag maye nañ ginnaaw julli suba ba bam leer, foofu may nañ ko sujjóot ko. Ginnaaw tàkkusaan it ba isfiraar may nañ ko, maanaam ba naaj wi tàmbalee soppiku ñu door ko tere. Liñ ci jàng nag mooy sabal, sabal Yàlla, xeet sabal yëpp baax, waaye nag sax na ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci sujjóot: sajada wajhi lilladi xalaqahu wa shaqa samaahu wa basarahu bi xawlihi wa quwwati. Am na xadis yu waxee ne yonent bi salaam mas naa jàng ci sujjóot it: allahumma aktub li biha indaka ajran wa da anni biha wizran waj'alha li indaka duxran Wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika Daawud ala nabina wa alayhi salaatu wasalaam. Kon sabal yooyu baax la, ndax yonent islaam sax na, waaye xeet sabal ak jéggulu Yàlla yeneen du mën a doon baax na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jullig ragal nuñ koy defee. Jullig ragal de julli la goo xam ne day wane rek am solo julli ci waxtu. Jullit yu ne ci ragal seenum noon, noon bi moo xam ay nit yu ñuy xeexal la, moo xam ay sàcc yuy jël seen alal, moo xam ay rabi àll, waaye daal nekk nañ foo xam ne ragal nañ ne buñ kàbbaree di julli ñoom ñëpp ilimaan jiite leen, manis na leen a doxee ginnaaw faagagal leen lor leen, su boobaa lañ koy def. Sax na ci sunna nag yonent islaam ne am na ay anam yu jull, ay anam yu wuute yoo xam ne jullee na ci julli ragal. Waaye bi nga xam ne moom la ñu saxal te muy mashhur ci mazhabu Malik mooy gi nga xam ne ilimaan jenn ilimaan lay doon, mu xaaj mbooloo mi ñaari xaaj, benn xaaj bi lay àndal julli, benn xaaj bi nekk fa lañ ragal ne. Masalan tey bu fekkoon te ne daa am barab boo xam ne ay sàcc dañoo foog ne mën nañ faa jógee, te buñ kabaroon di julli sàcc yi doxee leen ginnaaw, nañ xaaj menn mbooloo ma jàkkaarloog foofa ngir bu sàcc si dikkee ñu mën a jëflante ñoom. Su ko defee benn xaaj bi ànd ak ilimaan, su ko defee dañuy xaaj julli gi. Ilimaan day bu fekkee julli tukki la wala julli ñaar rakka la, ilimaan day julli benn rakka taxaw nag di ñaan, daal di junju ñi ci ginnaawam ñu àggaleel seen bopp, kenn ku ne àggaleel sa bopp rakka sëlmal dem, ba ñim àndaloon ñëpp dem, ñett taxawoon doon garde nag ñëw ànd ak ilimaan, bu ndikkee ilimaan àggale rakka bi ko dese. Bu dee julli ñaar rakka noonu la. Bu dee julli ñeenti rakka nag wala ñetti rakka, kuréel bu njëkk bi ñaari rakka la leen di jiite. Kuréel bu njëkk bi da leen di jiite ñaari rakka, bu ko defee nag tàggoog ñoom, ñoom ñu àggale seen ñaari rakka yi la des wala benn rakka bu doon timis, daan dem ñooñu ñëw, moom mu àggale li ko des sëlmal. Am na sax riwaaya bu ne ci Muwatta boo xam ne day wax ne imaam du sëlmal ak kuréel ñaareel bi, waaye de bu jullee ba ñaar rakka mat day indi xaar. Waaye bi mashhur ñu di ko jëfandikoo ne mooy ñaari rakka day sëlmal may la ñu àggale. Kon am na anam yu wuute, waaye boobu mooy anam gi nga xam ne mooy li mashhur ci mazhab Malik te moom la ñuy jëfandikoo, mooy day jiite benn kuréel, benn xaaj bi bàyyi leen ñu àggale, mu taxaw di ñaan mbaa muy jàng mbaa mu ceel mbaa mu ne ceel noppi. Bu ñooñu àggaleel seen bopp ba dem jël palaasu ñooñu, ñooñu ñëw, kuréelu ñaareel bi ñëw mu àggalee ñoom sëlmal, ñoom ñu daal di àggale seen bopp. Loolu nag bu fekkee ne buñ xaajee mbooloo mi benn xaaj bi doy na ngir jàmmaarloo ak noonu ya, waaye su metti woon nag ba nga xam ne ni buñ xaajee mbooloo mi sax boo tuut ñu gaañ leen, su boobaa nag nuñ mën a jullee baax na, dañuy julli kenn kenn, mooy julli ñu tudde salaatul iltihaam, nga xam ne ngay nekk ci xare bi yor say jeesi di daw di dóor, du pare ne ci julli gi di def nga xam ne ci ak junj ngay jullee. Wallahu taala alam. Waaw, mbokk mi laaj ne dafa am koo xam daal day jaay, waaye nee na moom du yor xaalis, marchandise la yor, kooku bëggee génne asaka du mu ko génne. Waaw, li nga xam ne mooy ci jàng li ñu jàng ci téere yi mooy koo xam ne da doon jaay, bu fekkee ren ba déwén dafa jaay te jëralu dara, kooku asaka waru ko. Marchandise moom faaw am lu ci jar, asaka door la ci war. Waaye bu ci benn dërëm jaroon nag, benn dërëm boobu bu ci jaree day xayma dërëm, day xayma marchandise ya ak dërëm ba xam ne nangam moo ko moom la war a génne, nangam jooyee nag moom lay wuti génne ko. Kon su ko amul ci taw mi tey saa bu jaayee ba loolu génn rek mu dem joxe ko asaka. Waaw, bu fekkoonte ne nag daa toog ren ba déwén dara jarut, su boobaa génne asaka waru ko, faaw dara jar ci marchandise mi asaka door ca war. Waaye bu ci benn dërëm jaroon dana ko génne asaka, day xayma marchandise mi ak dërëm bi xam ne war naa génne nangam, nangam jooj bu fa nekkee mu joxe, bu fa nekkut comme day jaay lu njëkk a ñëw ci xaalis mu dugal ko ci asaka ja. Wallahu taala alam. Waaw, mbokk mi laaj ne daa am koo xam ne day jëflanteeg ab chinois du jullit, waaye kooko da koy lebal te bu koy fay da ciy teg intérêt. Muy laaj ba xam moom mi joxe intérêt bi ndax da ci am bàkkaar. Waaw, dana ci am bàkkaar, ndax Yàlla rëbb na aji lekk riba ak ki koy lekklu, kon muy ki joxe riba ak ki ñu koy jox ñëpp lu Yàlla rëbb. Kon riba moom ñàkk pexe ba sës rek moo ci war a dugal nit. Koo xam ne àgg nga ci boo lebul loru, te ku lay lebal ci lu dul riba néew fi, Suba mel ne fi nit di àgg daal ba nga xam ne mën naa lekk medd, bu fa nit àggee kon ci jëflante sañ naa leb. Su boobaa bàkkaar ba teggi ko ndax ñàkk pexe la. Waaye feeg mi ngi am pexe warut a jëfandikoo riba, ba saa yu ko jëfandikoo am bàkkaar, moo xam moo joxe riba bi wala dañ ko ko jox. Wallahu taala alam. Waaw, mbokk mi laaj ndax nee na ndax der yi yëpp mënees naa nekk deru jullikaay. Waaw, der wu laab wu ne de mënees na ko def deru jullikaay, der wu laab. Der wu laab mooy bu dee rabi kër yi nga xam ne ni lekk leen dagan na te ñu rendi leen, buñ ko rendee kéwél ak ay bëy ak ay xarak yëpp, lépp loo xam ne lekk ko dagan na te ñu rendi ko, suba aw deram laab na, mën ne su ko defar di ko jullee. Waaye yooyu sax nag lu ci meddoon der wa sobe la. Kon bu dee lu laab loo xam ne lekk ko dagan na ba noppi ñu rendi ko, loolu seeni der. Naka noonu yi nga xam ne sib nañ ko ko lekk, yooyu dañuy wax ne buñ ko rendee ñoom itam mu laab. Maanaam sib nañ lekk yàpp woo, waaye teewut ya yàpp woo wala ki du sobe, du sobe moom ci kaw ñu rendi ko nag. Wallahu taala alam. Waaw, mbokk mi laaj wax ne bu ilimaan ñëwee ajjum ba yegg ci minbar bi nga xam ne dañoo wax ne ñëpp dañoo war a bàyyi liñ doon def ngir jàkkaarloo ilimaan déglu ko. Mu ne bu dee jàkk joo xam nag dañuy nodd lu man ñetti nodd, ndax moom sañ ne di jàng ba nodd yi daanu mu door a. Waaw, li ñu santaane de mooy bu ilimaan xasee dugg si yéeg ci minbar rek dañuy tere léegi lépp lu dul bàyyi xel ilimaan. Kon bu dee nodd, kuy nodd genn nodd ak ñu nodd ñetti nodd ñoo ci yam. Kon na déglu nodd ya, bu noppee mu déglu ilimaan. Kon lam doon jàng ak wérde yaag kurus yaag yëpp mën na ko laf te déglu. Loolu mooy li nga xam ne lañ ko sant. Wallahu taala alam. Waaw, mbokk mi laaj ne koo xam ne day jëflanteeg ay entreprise ay mel noonu nga xam ne dañuy jox ay marché, waaye nee nag marché bi bala ñu ko jox moom faaw nga joxe 300 000, 300 000 mu door la ko jox. Boo ko joxul day dem seeti keneen ko ko jox. Xëy na yow sax nee na boo ko joxee du tee mën nga ci am bénéfice, waaye muy laaj nag ba xam ndax joxe googu muy joxe 300 000 dana ci am bàkkar wala déet. Waaw, bu fekkee ne 300 000 yi ger la de bàkkar la. Waaw, ndax Yàlla rëbb na kuy ger ak kuy gerlu, kuy joxe ger ak ku koy lekk. Bu fekkee daal moom neexal la boo xam ne faaw nga jox ku mu door la ko jox, waaye du àq ju bokk ci liggéey bi. Fekkee liggéey bee ko laaj nag nga xam ne yu leer la fa mu jëm xam nañ ko. Waaye bu fekkee neexal boo koy jox rek moom marché bi daal dañuy seet koo xam ne ni li ñu soxla daje na ci ñu jox la ko, mu nekk ñi ko soxla ñu gaaral ko ñëpp, ñëpp yëg ko, ku ne ñëw gaaral anam ya nga ko mën a liggéeyee. Waaye boo demee ba gañe ko it faaw nga joxe xaalis ñu door la ko jox, loolu boo ger la. Ger nag joxe ko dëgganut, nangu ko dëgganut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne koo xam ne day jàpp waaye loxo yi dafa xeeñ parfum, saf parfum, nga xam ne bu tànxee ci ndox mi xëy na ndox mi moom amul lenn lu ci nekk, waaye bu ko dugalee ci loxo, bu ko defee ci loxo yi, loxo bi moom ndox mi day soppiku ci loxo bi. Waaw, xam nga ci jàpp dañoo santaane koo xam day jàpp ci ndab lu ubbiku na raxas ay loxoom balaa leen a tàbbal ci ndab li, ndax yu mel noonu tax. Kon loxo yooyu liñ njëkk a def mooy raxas ko mu set ba nga xam ne nii xeetu parfum boobu de dañ, donte da koy raxas saabu ba mu set it, waaye wala mu niinoon tey da ko war raxas ba mu set mu door tàbbali jàpp. Kon bu loxo yi xeeñee parfum na raxas loola ba mu set. Naka noonu it lépp ndab lu ubbiku bala koo tànk di as dañuy bëgg mu raxas loxo yi, wut ab pot tànk wala mu dëngal ndab la ba raxas loxo yi ba noppi door tàmbali tànk, ngir bañ bu amee jeexit dina ci loxo yi muy jeexital ci ndox mi. Loolu la ñuy sant ku mel noonu, ndax li tax ñuy tàmbalee raxas loxo yi bëgg lu ci taq mën a dañ ba set la. Kon na ko raxas ba mu set, bu fekkee ne laaj na jëfandikoo saabu mu jëfandikoo ko ngir ndox mi muy tànk di ci jàpp bañ a soppiku. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne bu nit waxee ne soxnaam jurul sa doom ji, ñuy wax rëbbonte, nee na bu amee léegi doom jooju kan la ñuy wax ne mooy baayam? Rëbbonte bu amee mooy li koy waral mooy nit wax soxnaam ne ko juruma sa doom ji wala ëmbaluma la. Su boobaa dañuy dem ci kanam yoon waat ni ko lislaam santaane, kee waat saxal ne juru doom ji, kee waat weddi loolu, kenn ku ne wax la mu war a wax. Su boobaa nag dañ leen di tàggale, duñu wax ne góor gi moo ko jur, duñu wax ne juru ko, dañ leen tàggal ga, waaye duñ ko def, dañ leen bàyyi Yàlla.
Dina waatoo nañ doom ji moom kenn du ko yéegal ci góor gi, kenn du ne mooy baayam, waaye ndaw si it kenn du ko géttan géttanu njaalo. Mooy kon day mel ne dañ leen a bàyyi Yàlla daal, ginnaaw kenn ku ne wax nga waat ñu bàyyi la Yàlla. Doom jooju nag su màggee mook doomi njaalo yi ñoo bokki àtte ci duñ leen askan ci seen ci ak góor, dee suñu askan ci góor, ñooñu seen ndey la ñuy askan. Yooyu nag xëy na fi jamono toll kuy bàyyam ak yooyu moom dama jàpp ne ñi yor njaboot ku am lu mel noonu yaa ko war a teel a orienté ba mu xam taxawaayam bi war a xam ci société bi. Wax ko ne ko diwee sa bàyyi mu màgg lijjanti ko, kooka ne ko juruma, loolu ay indi jafe-jafe yu mel noonu. Bu amee nañ ko wax li am, moom kat nii la demee woon, baayam da koo kii woon, nee na ko juru ko, waatoo nañ rek bàyyi nañu Yàlla. Loolu mooy li ci war. Waaye doomi njaalo ak doomi rëbbonte ñooyam kenn du leen askan ci góor gi ñu wax ne mooy seen baay, kenn du leen ci askan. Xëy na li wuute rek mooy doomi njaalo, ay doomi njaalo, ay bu fekkoon ñaari doomi njaalo dañoo am, dañ leen di jàppe ñu bokk ndey kese ci miraas. Fekkoon nag ñaari ñoo xam ne ay seex lañ masalan ci doon ay ci rëbbonte, dañ leen di jàppe ñu bokk ndey ak baay ñoom. Waaye nag dee su leen askan ci góor gi moom, dee su leen askan ci góor gi, seen yaay lañ leen di askan ñëpp. Wallahu taala alam. Xëy na li mat a dolli foofu rek ci li ma doon wax ci mbirum rëbbonte mi mooy ñu xam ne li muy jariñ mooy teggil góor gi xaddul xasf. Ku jiiñ soxnaam ne ko dangaa njaalo wala juruma sa doom ji, bu lànkee ne du def lixaan, du def rëbbonte, dañ koy jàppee ku xas nit, danañ ko caw kon boobaa 80 yar. Bu dee jigéen ji it nag loola da koy dàqal xadd, ñu géttan ko géttanu ku njaalo. Waaye bu ko nungut dafa moom itam dañuy jàpp ne kon liñ ko jiiñ moo ko def, waaye ñu xadd ko. Kon loolu lay jariñ, dana tax dana musal góor gi ci xaddul xasf, musal jigéen ji ci xaddu zina. Su ko defee nag su amee ci diggante ñaari way dencante dañ leen di tàggale te dootuñ àndate bu faw moom, te seen diggante day aram bu faw. Doom ja it nag kenn du ko yéegal ci góor ga, ni ma ko waxe woon. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne ku doon jiite ajjuma xutba ba noppi laata muy jiite ne mu am ngànt, ki ko wuutu ndax day baamuwaat xutba bi wala déet? Ci mazhabu Imaam Malik bi ñu nekk de, kii bu ngànt amul ki xutba mooy jiite, waaye su xutba ba noppi am ngànt nag sañ naa wuutal keneen koo ko jiite. Su boobaa nag kooka du baamu xutba bi, day ñëw rek julli. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne dafa am waxtaan wu mos a dégg am kuy wax ci biir wax jëm mu wax muy wax luy tegtale ne ci xare Badar amoon na ci saxaaba yi koo xam ne da doon lekk tàndarma, am lu Yonent bi salaam wax mu sànni ko dem xeex ba faatu, ndax bégle yi mu leen bégale ci ko xam ne ko ci faatu aljana la jëm. Mu ne nag ginnaaw mu dégg am noppee am ko commenté weddi ko ne ko loolu xare Badar la te ñoo wooroon. Waaye waaw, xam nga xare Badar ci weeru koor la, waaye li gën a lëng ci wax yi ci am mooy Yonent bi salaam dafa daan digal saxaaba yi ne saa buñ jegee seenum noonu nañ dog. Ndax mel ne dañoo dogoon, ndax bu ñu wooree di xare ba noppi nekk ci tukki di xare, loolu mën naa tax ñu xaw a néew doole. Dog gi ci la moo leen di dimbale, bu ko defee ñu mën a jàmmaarlu seen noonu bu ñu may fay. Booba fekk nañu farataal koor wala boog ci at moomu sax la, waaye dañoo dogoon. Seydina Omar nettali na xadis boo xam ne nee na am na ñaari xare yoo xam ne xare nañ ko yonent bi, muy Badar ak Fatu Makka, dañ caa dogoon. Nga xam ne yëpp islam kon xëy na ngir xare bi jàmmaarloog noon gi sabab la ci kon, ak sax tukki biñ tukki nag, ndax ci tukki lañ nekkoon. Suba loolu maye nañu dog. Kon bu fekkee ne ñëpp doguñu, bari na ci ñoom saxaaba yi ñu dogoon ngir mën a am kàttan ci jàmmaarloog seen noon. Loolu mooy li gën a lëng ci waxi borom xam-xam yi ci loolu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na lu mel ni mikki, nee na yooyu nee na Sinwaa yi ñoo koy defar, nga xam day mel ni nit, ay nit di ko jënd, nga xam ne day mel ni jigéen jaxasoo ñoom. Muy laaj na ndax ku jaxasoo ñooy dañ ko jàppee ku njaalo. Waaw, xam nga loolu foo ci ay cër la, ndax la ñuy njaalo moom jëfalanteeg xayawaan la luy dund, te yooyu moom ay jumtuwaay yu dund dañ ko def muy nuru nit waaye du nit. Ate nit kuy foo ci ay cëram la. Loolu nag dafa xaram.
Ci mazhab imam Malik, nit ki fo ci ay cëram ba di yëg bànneex dafa xaram, ndax illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Ku weesu ñaar yooyu fa innahum ghayru malumin fa man ibtaxa waraa zaalika fa ulaa'ika humul aadun la alquran waxoon. Ku weesu soxna wala moomeel, ñaar yooyu rek muy ñaari bunt yi nit ki fa mën a faje aajo ci anam goo xam tegu na ci yoon. Kon di fo ci ay cëram wala muy jëflanteeg ay nataal, loolu dafa xaram. Waaye nag tekki wut ne kon dañ koy jàppe xadd njaalo, déedéet. Bi ci des it nag yor moom loolu ci boppam dafa dëggandu, nataal yu mel ne nit yooyu, ndax yooyu mu jassamaat yooyu dañ koy tere ci lislaam. Lu am roo kenn sañu ko defaral jëm man am takk ndeer, waaw, loolu dafa xaraam. Nataal yi ñu rox sa am mooy yi nga xam ne comme ke takk ndeer la ñuy téye, lu mel ne photographie yu demee noonu. Waaye bu dee mu jassam nag nga xam ne day am jëmm am takk ndeer, loolu dafa xaraam nga def ko lu am roo. Kon yooyu moom ko dafa xaraam benn, jëflante moom ci anam wu dafa xaraam. Waaye nag duñ atte ki ko def ne dañ koy xaddu njaalo. Waaye bu doon nguuru lislaam nag war nañ koo ta'zir, mooy yar ko ba mu bàyyi loolu, ndax ci ñaawteef yi nga xam ne yu baaxut yi ci la bokk. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne julli juróom ni mu toftaloo nii nu mu demee, lu ko waral ak gan julli lañ njëkk a julli. Waaw, julli yi de ni mu toftaloo nii, Jibril alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngale nu Yonent bi alayhi salaam. Bañ ko rañaanee ba mu xëyee, Jibril daa ñëw ba tisbaar jotee, mu ñëw jiite ko julli tisbaar ci bis bu njëkk bi ci njëlbeenu waxtu bi. Ba takkusaan jotee mu ñëw jiite ko ba waxtu juróom mat. Ci ëllëg sa mu dellusiwaat ñëw ca mujjug waxtu wa, tisbaar jiite ko ko, mujjug takkusaan jiite ko ko ba mataat. Daan ne ko li nekk diggante ñaari waxtu yi waxtu la, nga xam ne kon fi tisbaar tàmbale fi mu yam, boo ci nekk yonent islam dafa Jibril dafa jiite yonent ak julli. Tisbaar la njëkk julli ci kaw suuf, moo sax dinañ koy tuddee al ula, muy julli gu njëkk gi, moom la ko njëkk jiite. Kon ñaari fan la ñëw, bii mu julli jiite ko ci bopp waxtu yi, bii mu jiite ko ci mujjug waxtu yi. Daan ne ko waxtu bu nekk ne diggante ñaari yooyu mooy waxtoom. Wallahu taala alam. Mbokk mi wax laaj ne ndax bu nit ñëwoon di la ñaan loo ci soxlaam, ndax nee na sañ nga ne ko nangam nga may jox ma door laa ñaanal. Waaw, loolu bu fekkee ak fay la ci jublu moom, fay moom loo moom di ko jaay, nga xam ne bu la joxee nga jox ko, loolu ci lañ ko sañ. Te kenn mënta waat nag ne su ñaanee ñaan nga nangu. Keneen bu sa ñaan ñaan ngir Yàlla, moom it lu mu jox, lu mu la jox ngir Yàlla nga jël. Waaye wax ne faaw da may fay nangam, loolu lañ ciy dégg mooy kon faaw ñaan nga daa war a am, te nangu ñaan gi nag nekkul ci sa loxo yow. Kon boobaa day mel ne yaa ngi koy jaay loo xam ne moomoo ko, amoo ko. Moo tax loolu moom du lu ab jullit war a def. Lii nag sañ naa ñaanal mbokkum jullitam, kooku it xolam mën naa sedd mu bégalal lu mu mën jox la, waaye wax ko ne nangam nga may jox moom xeetu jaay la, te jaay nag loo moom la ñuy lay. Allahu taala alam. Mbokk mi laaj ne koo xam ne da doon julli gis luy lore mu rey ko, mu ne ndax bu fekkee dafa sëgg di ko rey wala mu daanu ndax julli day yàqu. Waaw, koo xam ne dafa am lu di julli lu ne ci kanamam wala boog lu ko garam te lore lu mel ni jiit wala yu mel noonu, sañ na ko rey àggale julleem bu fekkee ne jëf ja yàggut. Bu jëf ja yàggee nag wala mooy xibla, day dagg julli ga te tàmbaleet ko. Bu fekkee nag sëgg benn yoon dóor ko mu dee la, loolu du yàgg. Bu Yàlla dogalee daanu goo xam ne it du coobareem, teyu ko, daa jógaat yëkkati ko ci saasa, loolu du yàqu julli. Kon jëf ji yàgg mooy tépp tépp topp ko toppaat dóor ko dóoraat sëgg ko siggi. Waaye bu fekkee benn yoon la sëgg dóor ko, mi ngi mel ni ku doon julli kaalaam wadd, sañ naa sëgg jël ko. Kon sañ naa sëgg dóor ko benn yoon mu dee, mu àggale julleem. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne riba yi nga xam ne dañ koy tere ci lislaam, muy ñaari xeeti riba yi, riba yi fay bor teg ci intérêt, ak riba yi ñàkk teew mi teew, riba yi yeexe. Ndax ñaari riba yëpp ñooy dagan bu lor amee, ak it ndax lor jooju muy laaj fan la tàmbale fan la yam. Waaw, lor de mooy loo xam ne su ko nit ki deful rek ngaañ fekk ko ca. Ci misaal, ku wéradi woon war a faju, soxla xaalis boo xam ne bu fajuwul boo tuwul wéradi ga dana yokk ba bakkanam des ci mbaa mu ñàkk ci ab cër, loolu daruura la mu leb. Waaye tey ku doon yaxantu gis marchandise moo xam ne bu ko jëndoon dolle ko ci alalam bénéfice am ëpp gën a bari, kooku aajo la waaye nekkul darura, ndax bu ko jëndute du tey mbiram dox. Foofa kenn sëñ te leb ngir lu mel noonu.
Waaye bu dee ngir darura mooy loo xam ne su amul ngaañ am, loola fa lañ sañ a lebe. Suba boo gisut kenn ku lay lebal lu dul ci kaw intérêt, suba sañ nga koo def ak ngir ñàkk pexe te naqari la ci sa xol, bàkkaar ba kala lebal moo koy gàddu. Loolu nag ci ribaay dolli jooju. Amma ribaay yeexe nag mooy ñaar ñu war a def teew mi teew te defuñ ko. Loolu la ñuy tudde riba nasi'a. Masalan dañuy wax ne aw ñam ak ñam, loolu mi ngi am ci buñ doon jaayante ñam. Damaa yor ceeb, yow nga yor dugub, maa yow ñu war ko jaayante. Du ne dama lay jox ceeb bi léegi léegi, yow dugub ji nga nekk ba weeru dee nga doon ma ko jox, déedéet, dama ko war a jox ci saasa. Naka noonu xaalis bi it am na ci xaalis buñ ko doon wecc ko lu mel ne tey lii di xew ci bourse yi nga xam ne damay ñëw di jënd euro wala muy jënd dollar, loolu dagan na, waaye teew mi teew lay doon. Ginnaaw ñaari marchandise yu bokkut la, mënees na ci ëppalante moom. Moo tax ñu jël benn euro di la ko jaayee 120 ci CFA, waaye loolu wuute gi ñu wuute la. Saa bu xeet yi wuutee sañ ngeen a jaay nu mu leen neexee, waaye teew mi teew lay doon. Foofu li ñu bañ mooy ma jox la xaalis bi, euro bi, man CFA bi, nga ne ma négal ba ngoon wala bu suba boo dikkee ma jox la sa euro, déedéet. Loolu boo ko lislaam di tere yàgg na, te léegi lañ gis lor ji. Lu fees moo di ne tey diggante yoo xam nañ ne xaalis da ci yéeg wàcc bu gaaw a gaaw. Mën na laa jox nangam ci CFA, nga war ko jox nangam ci euro, te ci suba mu doonoon 600, nga dem ci ngoon gi dëkk mu yéeg ba doon 650, suba coow daal di jib. Bokk na ci xikam yi tax muy nekk teew mi teew. Loolu ñàkk doon teew mi teew gi foofu xëy na lor, ndax ki xas am xaalis bu mu soxla bu mu yor moom, maanaam bu dee aajo darura mën na ko jariñoo. Kon day mel ne ribaay dolli ci la lor di gën a fese. Ku am soxla ñu ne ko nag dee su la lebal, ndax li mu tudd ne lu mel ne dugub, nga dem soxla woon dugub, amoo dara, nit ki lebal la ko teg ci intérêt, su boobaa ribal fadl la ba tey, du ribal nasiya. Ndax bu fekkee ne dalaa jox saakub dugub ngay fay saakook nangam, ba tey dolli nga jëm. Kon ba tey ci ribal fadl lay dugg. Waaye ribal nasiya mooy nga amoon saakub dugub soxla saakub beneen xeetu dugub, soit sañ ngeen ko jaayante waaye teew mi teew. Bu fekkee ne yenn xeet la it, barci barci lay doon, dafa lay jox kilo nga jox ma kilo. Masalan ceeb, man na ma am ceeb parfumé soxla ceeb bu saatool ci misaal, sañ nañ ko wecci konte waaye teew mi teew la. Waaye du dagan ma jox la foofu, day am riba nasiya di am ribal fadli. Riba nasiya bi mooy ma jox la ceeb bi te yow joxoo ma li nga ma jox ci saasa. Waaw, bu ma la joxee ceeb bi danga ma war a jox bi ci des. Fadlu ji mooy dañoo war a tolloo it, su ma la nattalee 5 kilo ci ceeb bi danga ma war a nattal 5 kilo ceeb bi ci des, donte seen njëg wuute na. Moo tax loolu ku ko bëgg a def dañ lay sant ceeb bi nga yor da nga koy jaay, jël xaalis ba, xaalis boobu nga jënd ci ceeb bi nga bëgg a jënd. Waaye doo sañ ne ko jox ma ci ceeb bi 5 kilo ma jox la sama ceeb bi 10 kilo la, ndax bii gën a cher. Boo ko defee loolu ribal fadl am na, ndax ceeb yëpp ñoo bokk valeur, kenn waru ko wecc ko di ci ëppalante. Boo ko defee loolu mooy ribal fadl. Bu fekkee ne dama laa jox ceeb te joxoo ma ci saasa, loolu mooy ribal nasiya. Xëy na kon daroora, ndax ki am ceeb di soxla beneen, loolu daroora, ndax bu dee lekkewum ceeb yëpp moo mën a madd ab xiif. Kooku daroora joo xam ne bu lekku dee, kon duñu wax ne bu lekkut ceeb sàngam dee. Moo tax kon ribal fadli ñaare ci la daro yi di gën a fese. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne moom dafa ay tànkam day xar, bu defee buy tëdd da ciy def lem, diwu ko, sol ay kawas. Waaye nee na bu fajaree nag buy jàpp du dindi kawas yi, da ci raay ndox ca ko noonu. Muy laaj loolu. Loolu de wari su ko defee noonu. Nit ki bu amee fuy metti ab góom wala mel noonu, bu fekkee ne mën na koo raxas du ci wàññi dara, da ko raxas. Su ko mën raxas na ko takk def cee garab massa. Kon nu mu waxee ne mën na cee def garab yi band, def ci ay band sax massa ci ko, ba du ko raxas, day raxas li ci des boo ci see massa ko. Massa mooy tooyal loxoom raay ko rek. Bu demoon ba àgg ci xam ne mënu koo laal sax nag da koy tëb su boobaa, waaye nag day raxas li ci des bàyyi fa góom ba nekk. Amaa sol ay kawas di raay ci kaw kawas moom loolu gisuñu fenn fuñ ko daganale. Xëy na bu fekkoonte ne moom dafa jàppoon njàpp mu mat, sol ay li ñuy tuddee ay xuf, ay sang, xeeti bot la yoo xam ne am na sartu mi àndal, boo ko solal moom booy jàpp mën nga ko bañ a sum bu fekkee ne bi nga koy sol laaboon nga.
Kon booy jàpp mën nga ko bañ a summi, masaa ci kaw dàll wi. Waaye kawas moom ci mazhab Maalik kenn du ci masaa. Waaw, aw bot lañ may lool. Kon li waroon mooy bu agsee ci tànk bi mu summi ko, lam mën a raxas mu raxas ko, la ci su masaa ko. Su ko mënee masaa direct baax na, su ko mënta masaa mën na caa def garab band ko, masaa ci kaw band ba dem julli. Wallahu taala alam. Waaw, mbokk mi laaj moom ne dafa yoroon lu mel ne ak taab ba ñu waaj a wér nag, mu ragal ndox solo ci, bu jàppee ba agsi ci nee na moom day diw taab gi, bu ko defee nag day raay rek foofu, waaye du ci sotti ndox bomb ko. Muy laaj ndax def loolu ak tiim lu gën. Waaw, loolu lañ ko sant, moo di ne foo xam ne dafa ragal lor am ca, lor gi mooy jàngoro ju sosu wala yeex a wér wala mu dolliku. Bu ragalee bu ci ndox solo dana tax góom bi yeex a wér, kon sañ naa masaa ci kaw góom bi, sañ na caa masaa direct, waaye sañ caa daf garab takk ko door masaa ci kaw, bu defee raxas li ci des. Loolu lay def su ko mën. Su demoon nag ba àgg ci muy loo xam ne da koo mënta laal, nga xam ne faaw da koy tëb, foofu borom xam ne danañu def ay faram-fàcce ci bu fekkee ne cëri njàpp yi la nekk wala nekku ci. Su nekkul ci cëri njàpp yi moom dañ koy wax ne ko na, bu fekkee ne nekkul ci cëri njàpp yi, maanaam ci cëri tiim yi nekku ci, mu tiim, ndax bu tiimee tiim ba dana mat, waaye bu jàppoon ni njàpp ma day manqué. Am ñu wax ne day boole ñaar yépp, day jàpp njàpp mu matul, bu noppee tiim daal di julli. Lu ci nekk borom xam-xam na ko, waaye daal noonu mu def daal baax na, moo di ne raxas li mu war a raxas lépp, bu agsee fii góom bi nekk mu def ci garab, bu ko neexee sax def ci bànd, masaa ci kaw bànd ba ba mu wér. Wallahu taala alam.